أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد، معكم أستاذ عبد الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal Yàlla jàmm fi ngeen nekk. Yàlla ne leen Yàlla sàmm, sàmm njaboot gi, bi jaahi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tey nag, incha Allah, ñu fas yéene ñëw suñu buntu bi di asmaul xamsa wa iraabuha. Asmaau mooy ay tur, alxamsatu mooy juróomi tur, juróomi tur yi, wa iraabuha ak iraabam. Am na lu ñuy tuddee juróomi tur, loolu mooy asmaul xamsa. Juróomi tur nag, boo xamul, mooy abu, abun, axun, xamun, zu ak fu. Voilà, juróom yooyu lañ tuddee asmaul xamsa. Saa yu déggee si arab ñu ne asmaul xamsa rek, xamal ne juróom yooyu la: abuuka, xamuuka, wa fuuka, wa zu maalin. Waaw, abu, axu, xamu, fu, zu maalin. Juróom yi lañu tuddee asmaul xamsa, mooy juróomi tur. Voilà, léegi juróomi tur yooyu nag dañ koy rafaa ak waaw. Boo koy rafaa, nanga ko rafaa ak waaw. Waaw, nañ ko rafaa ak waaw. Nga ne jaa abuuka, jaa axuuka, jaa xamuuka, jaa fuuka, jaa zu maalin. Boo koy nasba, nanga ko nasba ak alif. Nga ne ra'aytu abaaka, ra'aytu axaaka, ra'aytu xamaaka, ra'aytu faaka, ra'aytu za maalin. Mu nekk muy des troisième i'raab bi, mooy boo koy jarra. Boo koy jarra tamit, nanga ko jarra ak yaay. Nga ne maratu bi abika, maratu bi axiika, maratu bi xamiika, maratu bi fiika, maratu bi zimalin. Kon lii mooy asmaul xamsa, mooy juróomi turi. Boo ko iraab, nanga ko iraabe bu fekkente ne rafa la, nanga ko rafa ak waaw, nanga ko nasba ak alif, nanga ko jarra ak yaay. Kon saa yu déggee ñu ne asmaul xamsa rek, xamal ne juróom yooyu la: abun, axun, xamun, fu, zumalin. Jeex na. Zu. Léegi nag seen charte pour ñoom ñu daal di am irab, nga daal di leen rafe waaw, nasbee leen alif, jarra leen yaay, da nga leen di idaafa. Fala budda boo ne abu, foog nga daal di ko idaafa, soit nga idaafa ko si damir wala nga idaafa ko si ismu zahir. Gis nga, boo ne abu, da nga naan abuka. Gis nga, sa papa, abuka, abu mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi. Foofu boo ko idaafee si damir. Bu la neexee tamit nga daal di koy idaafa si ismu zahir, nga ne abu muhammadin. Gis nga, jaa abu muhammad, jaa abu ibrahim, gis nga, jaa abu zeydin. Kon asmaul xamsa moom, boo koy utiliser, fala budda boo koy rafa ak waaw, wala nga nasbaa ko ak alif, wala nga jarraa ko ak yaay, fala budda nga daal di koy idaafa. Loolu mooy seen charte bu njëkk. Léegi nag mu joxe si bu si nekk joxe na si ñeenti misaal. Boo koy rafaa, nanga ko rafa ak waaw, ak boo koy nasba, nanga ko nasba ak alif, ak boo koy jarra, nanga ko jarra ak yaay. Léegi nag moom dafa mel ni fii aba rek la daal di utiliser fii. Waaw, abu ak aba ak abi. Waaye nag des na yeneen, mooy dina ko wax si kii bi, si qaida bi, mooy abu, axu, xamu, fu, zu. Yooyu indiwu leen, mais yooyu tamit atte bi rek lañu yore, moo tax indiwu leen. Boo comprendre bii rek, yeneen yi tamit c'est la même chose. Bu njëkk bi mu ne la jaa abu saidin. Gis nga, jaa abu saidin. Gis nga, fii idaafa na ko si ismu zahir, abu said mooy papa said. Jaa mooy ñëw na, abu saidin mooy papa said. Jaa abu said, papa said ñëw na, ku ñu tuddee said. Gis nga, jaa day nekk fiilul maadi mabni alal fati. Jaa fiilul maadi mabni alal fati ngay wax. Abu saidin, gis nga, abu day nekk fa'il marfuun, waaye fii tamit da nga naan wa alaamati rafihi al waaw niyaabati anil damma li annahu min asmail xamsa. Boo paree nga ne abu mudaaf, saidin mudaafun ilayhi, abu fa'il marfuun wa alaamati raf'ihi alwaaw niyaabati anil dammati li annahu min asmail xamsa.
Boo paree nga ne abu mudaaf, saidin mudaafun ilayhi. Gis nga, nee nga wa alaamatu rafil waaw niyabat anil dammati li annahu min asmail xamsa. Ñaareel misaal bi fii nee nga abuka. Gis nga, abu bi idaafa nga ko si damir, mooy kaaf bi, nga ne abuka, yow sa papa, yow mi may waxal, abuka. Gis nga, bu nekkoon ku jigéen nga ne abuki. Voilà. Léegi abuka, gis nga, day nekk mubtada. Nee woon nañ tur bu nekkee commencement jumla mubtada lay nekk. Kon abu day ne abuka, abu day nekk mubtada marfuun wa alaamati rafihi al waaw ngay wax niyaabati anil dammati li annahu min asmail xamsa. Boo pare nga ne abu mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al fathi fi mahalli jarrin. Léegi tabibun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamati rafihi dammatun zahiratun fi axirihi. Léegi maahirun moom mooy nekk sifa wala nga ne naatu, wa naatu marfuun marfuun. Ñetteelu misaal ba léegi si côté rafa asmaul xamsa, nañ ko rafa ak waaw. Lu mel ni kaana abuka rajulan xaaziman, mooy kaana abuka, sa papa nekkoon na rajulan, ku góor ba nga xamante ne xaaziman, bu amoon yitte la woon. Gis nga, kaana abuka rajulan xaaziman. Gis nga, abuka, kaana fil maadi naaqis yarfawul ismu wa yansibul xabar. Abuka, abu moom mooy nekk ismu kaana marfuun, waaye nag wa alaamati rafihi alwaaw niyaabati anil dammati li annahu min asmaai alxamsa. Boo pare nga ne abu mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala alfathi fi mahalli jarrin. Léegi rajulan moom mooy nekk xabar kaana mansubun. Léegi xaaziman day nekk naatu wala nga ne sifa, wa naatu mansubun mansuban. Ñeenteel misaal bi foofu tamit ba léegi dugal na ko si xabar la àll, lu mel ni la àll al qaadima abu muhammadin, mooy la àll al qaadima, mun naa nekk aji ñëw kii daal, mun naa nekk abu muhammadin, mooy papaay muhammad. Kii ni ñëw léegi daal, yàlla mu nekk papaay muhammad. Loolu mooy la àll al qaadima abu muhammadin. Gis nga, la àll xarfu tarajjin wa nasbin, la àll xarfu tarajjin wa nasbin, moom lañ jàngoon si juzul awalu bi. Qaadima moom mooy nekk ismu la àll mansubun. La àll mu ngi bokk si xabar inna. Waaw, min bokk mu ngi bokk si axawaatu inna, inna wa axawaatuha. Boo demee si buntu inna wa axawaatuha di nga jàng foofu la àll si juzul awalu bi. Boo ne la àll xarfu tarajjin wa nasbin, alqaadima moom mooy nekk ismu la àll mansubun. Léegi abu muhammadin, gis nga, abu day nekk xabar la àll marfuun, waaye wa alaamati rafihi alwaaw niyaabati anil dammati li annahu min asmaai alxamsa. Boo pare nga ne abu mudaaf, muhammadin mudaafun ilayhi. Kon boo xoolee ñeenti misaal yi, asmaul xamsa boo koy rafa nanga ko rafa ak waaw. Ñeenti misaal yi tamit fii bu fekkente ni yaa ngi koy nasba, nanga ko nasba ak alif. Lu mel ni wadda'na aba saidin. Gis nga, wadda'na aba saidin, gis nga, alif nga koy nasba. Yajullu nnaasu abaaka, laalla abaaka tabibu maahiru, inna aba muhammadin rajulun sarif. Gis nga, aba, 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 abaaka, abaaka, aba, aba. Kon boo koy nasba nanga ko nasba ak alif. Mu ne wadda'na mooy tàggu nañ aba said, papaay said, tàggu nañ ko. Wadda'na, tàggu nañ aba said, papaay said. Wadda'na fiilu ak fa'il la. Aba moom moo nekk maf'ulun bihi, waaye wa alaamati nasbihi al alif ngay wax, wa alaamati nasbihi al alif niyaabati anil fatha li annahu min asmaa'il xamsa. Boo paree nga ne aba mudaaf, saidin mudaafun ilayhi. Gis nga, aba saidin. Ñaareel misaal bi mu ne la yajullu nnaasu abaaka, yajullu nnaasu abaaka. Yajullu mooy mu ngi màggal, annaasu nit ñaa ngi màggal, abaaka sa papa, gis nga, sa waajur bu góor. Yajullu nnaasu abaaka, yajullu day nekk fi'il mudaari marfuun, annaasu moom mooy nekk faa'il marfuun, abaaka, gis nga, aba moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun, waaye nag wa alaamati nasbihi al alif ngay wax, wa alaamati nasbihi al alif niyaabati an il fatxa li annahu min asmaai al xamsa. Boo paree nga ne aba mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al fathi fi mahalli jarri. Ñetteelu misaal bi mu nekk ismu la àll, lu mel ni la àlla abaaka tabibun maahirun. Mu ne la àlla abaaka, Yàlla mun naa nekk daal abaaka sa papa mu nekk tabibun docteur mahirun bu xarañ. Gis nga, waaw, sa waajur daal mun naa nekk docteur bu xarañ, Yàlla mu nekk docteur bu xarañ. Gis nga, la alla abaaka tabibun mahirun, la alla xarfu tarajin wa nasbin. Abaaka, aba moom mooy nekk ismu la alla mansubun wa alaamati nasbihi al alif niyabati an il fatha li annahu min asma'i al xamsa. Boo paree nga ne aba mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al fathi fi mahalli jarrin. Léegi tabibun moom mooy nekk xabar la alla, moom mooy nekk xabar la alla marfuun, maahirun day nekk naatu wa naatu marfuun marfuun. Ñeenteelu misaal bi ba léegi fu muy nekkee moom asmaul xamsa, fu muy nekkee maf'ulun bihi, lu mel ni inna aba Muhammadin rajulun sharifun. Inna aba Muhammadin rajulun sharif. Gis nga aba luñ jàngoon si inna, inna xarfu tawkiidin wa nasbin, moom lañ jàngoon, inna xarfu tawkiidin wa nasbin tansibul ismu wa tarfa'ul xabar. Léegi aba moom mooy nekk ismu inna mansubun, waaye wa alaamati nasbihi al alif niyaabati anil fatha li annahu min asmaa'il xamsa. Boo paree nga ne aba mudaaf, Muhammadin mudaafun ilayhi. Léegi rajulun moom mooy nekk xabar inna marfuun, sharifun day nekk naatu li rajul wa naatu marfuun marfuun. Kon foo xoolee ñeenti misaal yooyu, boo koy nasba moom asmaul xamsa, boo koy nasba nanga ko nasba ak alif, boo koy rafa nga rafa ko ak waaw. Yeneen yu si des tamit noonu la. Axu bu ñëwee noonu la, nga ne jaa axuuka wala nga ne raaytu axaaka, jaa fuuka, raaytu faaka, noonu nga koy jàppee. Nanga ko rafa ak waaw, nga nasbee ko ak alif. Ñetteel bi mooy boo koy jarra tamit, boo koy jarra nanga ko jarra ak yaay. Lu mel ni radina an abi saidin. Radina mooy kontaan nañ lool, an abi said si papaay said, kontaan nañ lool si papaayu said. Gis nga, radina an abi saidin. Radina day nekk fiilu ak fail, an xarfu jarrin, abi, gis nga, abi day nekk ismu majrurun bi an wa alaamati jarrihi al yaay niyabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa. Boo pare nga ne abi mudaaf, saidin mudaafun ilayhi. Gis nga, abi mudaaf, saidin mudaafun ilayhi. Ñaareel bi mu ne la yasiqu naasu bi abika. Yasiqu mooy mu ngi wóolu, nit ñaa ngi am confiance, annaasu nit ñaa ngi am confiance, bi abika si sa papa. Gis nga, yasiqu naasu bi abika, nit ñaa ngi wóolu sa papa. Yasiqu day nekk fi'l mudaari marfuun, annaasu moom mooy nekk fa'il marfuun, bi abika albaa xarfu jarrin ngay wax, albaa xarfu jarrin. Abika day nekk ismu majrurun, abika day nekk ismu majrurun, ismu majrurun bi ba wa alaamati jarrihi alyaay niyabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa. Boo pare nga ne abi mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni alal fathi fi mahalli jarrin. Gis nga, yasiqu nnaasu bi abika, yasiqu fi'l mudaari marfuun, annaasu faa'il, bi abika albaa xarfu jarrin, abi day nekk ismu majrurun bil baa wa alaamati jarrihi al yaay, wa alaamati jarri al yaay niyabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa. Boo pare nga ne abi mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi. Ñetteelu misaal bi mu ne la radiya naasu an abika. Radiya naasu mooy nit ñi kontaan nañ lool, an abika si sa waajur. Gis nga, radiya naasu an abika, radiya fi'lul maadi, an naasu day nekk faa'il, an xarfu jarrin, abika day nekk ismu majrurun bi an wa alaamati jarrihi al yaay ngay wax, wa alaamati jarrihi al yaay niyaabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa. Boo paree nga ne abi mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi. Gis nga, misaal bu mujj bi mooy yashkuru naasu li abi Muhammadin. Yashkuru naasu mooy nit ñaa ngi tàgg, li abi Muhammad mooy papaay Muhammad. Gis nga, yashkuru day nekk fi'il mudaari u marfuun, annaasu day nekk faa'il marfuun, li abi laam bi xarfu jarrin la, abi day nekk ismu majrurun bi laam wa alaamati jarrihi al yaay niyaabati anil kasra li annahu min asmaa'il xamsa. Boo paree nga ne abi mudaaf, Muhammadin mudaafun ilayhi. Kon lii moo nekkoon asmaul xamsa. Asmaul xamsa daal boo koy rafa nanga ko rafa ak waaw, boo koy nasbaa nga nas, nga daal di koy nasbee ak alif, boo koy jarraa nga daal di koy jarre ak yaay. Léegi ñu ñëw si qaida bi. Qaida bi nee na al asmaul xamsatu mooy asmaul xamsa mooy turu juróomi. Hiya, boo ko xamul, boo xamul lan mooy turu juróomi, mooy juróomi: abun wa axun wa xamun wa fu wa zu. Jeex na. Yii mooy asmaul xamsa.
Jaa abu, jaa abuuka, raaytu abaaka, marratu bi abika. Nga jël axu tamit, nga ne jaa axuuka, raaytu axaaka, marratu bi axiika. Gis nga, nga jël xamu, nga ne jaa xamuuka, mu nekk faa'il bil alif bil waaw. Nga ne raaytu xamaaka, nga nasbe ko ak alif. Nga ne marratu bi xamiika, nga daal di koy jarre ak yaay. Fuu tamit nga jël ko, nga ne jaa fuuka, nga daal di koy rafa bil waaw. Nga ne raaytu faaka, nga daal di koy nasba ak alif. Nga ne marratu bi fiika, nga daal di koy jarra ak yaay. Zu tamit noonu la, nga ne jaa zu maalin. Gis nga, jaa zu maalin, nga daal di koy rafa bil waaw. Nga ne raaytu za maalin, nga daal di koy nasba ak alif. Nga ne marratu bi zi maalin, nga daal di koy jarra ak yaay. Léegi nag mu ne la al asmaul xamsatu, asmaul xamsatu turfa'u bil waaw, nañ ko rafa ak waaw comme nuñ ko waxee. Wa tunsabu bil alif, ñu daal di koy nasba ak alif. Wa tujarru bil yaay, ñu daal di koy jarra ak yaay. Léegi nag mu ne la wa yushtaratu charte, am na charte nag fi irabiha, si daal di ko irab. Boo ko irab am na charte, condition. Haazal irab, boo ko irab, an takuna, fala budda mu nekk mudaafatan li gayri yaay mutakallim, fala budda nga daal di ko idaafa. Gis nga, nga ne abuka wala abu muhammadin. Waaye nag boo ko idaafa nag, boo ko idaafa si yaayil mutakallim, lu mel ni abi, abi boo ko idaafee si yaayil mutakallim, foofu moom boo ko irab, irab bi du nekk asmaul xamsa. Kon haza, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amanillah.